Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk Majalis TV. Kon ñoo ngi leen ziar, ku nekk ci turam ak santam, di leen nuyu gën a sell rek, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon day ñëw rek suñ première das rek Maxaalixu Niiraan, comme ni nga ko defee woon ci Masaalikul Jinaan bi. Kon dañuy tàmbaliwaat première das rek Maxaalixu Niiraan. Kon bismillah, barakallahu fikum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi, maa ngi tàmbalee tudd tur Yàlla, arrahmaani, ki ay xel bépp mbindeef ko soob ci àdduna, arrahimi, ki ay xel bépp mbindeef képp ko soob ci alaxira. Wa salla, Yàlla na Yàlla dooli xiwal, allahu Yàlla, ala sayidina, Yàlla nekk sun sang ba, wa mawlaana, tey sun kilifa, Muhammadin, Muhammad, wa ala alihi, ak ñooyam ya, wa sahbihi, ak saxaabaam, wa sallama, tam dooli ko wóolu, tasliman, ak wóolu. Maxaalixu niiraani, liy tëj bunti sawaray, wa mafaatixul jinaan, te ubbi bunti àjjana yi. Loolu Sëñ Tuubaa tënkee maam téere xam-xam bii di Maxaalixu Niiraan. Maxaalixu niiraan, liy tëj bunti sawaray, wa mafaatixul jinaan, te ubbi bunti àjjana yi. Sëñ Tuubaa nee na: alhamdu, mboolem xeeti cant, lillaahi, aji ñeel Yàlla, rabbil alamin, kay borom mbindéef. Summa salaatu, topp xiwal, wa salaamu, ak jàmm, ku la xiin, ci wépp waxtu, xala lesi, Yàlla nekk ka nga xam ne dafa xaddam xatam, moo motali ku la nabin, képp kuñ solo, wa am mate, moo jiital kul mursalin, képp kuñ yónni, min seen ndax mu tukkee ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom xéwali. Kooku noonu sayyidina, mooy suñu sang ba, Muhammadin, kookaay Muhammad, wa ali, ak ñooyam ya, wa sahbi, ak sahabaam, xibaadi sil jalaali, jaami aji màgg yi. Haza, yëgal, wa innama, naka la nga xam ne almuxtafa, moom la ñuy xeeñtu, alayhi, ci moom, li kasratil ba jaxli, ngir bëri ab réer, ixtafa, moo boof xala naas, nit ñi. Lañuy séentu si moom daal naan moom dafa réer, loolu moo boof si ñun ñi ñoo réer, waaye moom réerul. Wa tabaxataxaa, nañ koy topp. Sëñ Tuubaa ne nañuy topp Seydina Muhammad moom, siiratu sahabati, ak yooni saxaaba yi. Tabixataxaa, nañ koy topp, waaw gi nga indi si siiratu gi, wa siiratu sahabati, ak yooni saxaaba yi, sawil xudaa, ñey borom ak njub, wa nuuri, cey borom ak leer, bi ijaaba, ci nangu ak wuyu. Su ma talaahuma, topp méng ñoom ñaar, xuda suyooxi, njubug sëriñ sa, sawi tuqaa, ñey borom ak ragal Yàlla, wala xilmi, ñey borom xam-xam, wa rusooxi, ñey borom ak tagg. Salla, Yàlla na dolli xewal, ale, ci moom, man ka nga xam ne jalaa, feeñ na, mun taxaa, di kuñ setal wicc, xudwata man, jéegub ka nga xam ne lam yàkku, musta nekk, mi ahli saqaa, ci ñooñ texee di. Sëñ Tuubaa nee na man talabal usul, képp ki sàkk ak egg, li sil jalili, ñeel aji màgg ji mu Yàlla, fal yaxtasim, la sukkandiku, bi sunnati rasul, sunaas suñu yonente muy Rasulullahi. Neen képp koo xam day sàggu egg daal, na nga sukkandiku ci sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi an laa yulaasim, te ngay taqoog, moo tax na ak topp, laa yimul, te bul jeng, fi zahiri, ci lu feeñ, wa baatin, ak ci lu nëbbu, an sabili, ci yoon yi. Nee da ngay sukkandiku ci yoonu yonente bi, te ngay taqoog ak topp, te bul jeng fenn di ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Yaquduhoo, na yomatoo kooku noonu def loolu, na yomatoo, bil xilmi, ci xam-xam, wal xibaada, ak jaamu Yàlla, kama yu rabbihi, comme niñ ko yaree, bi tarki xaada, ci bàyyi aada. Fa kullu man, képp koo xam ne, Sëñ Tuubaa moo wax de, nee na képp koo xam ne ixtasal, beru na, daa xàddam. Fa kullu man, képp koo xam ne ixtasal, beru na, min xablil wusul, li jiitu muy egg, wala muy rabbihi, te ay yaru ko, mu raban, ab yarkat, xadd ku mi laa, boo xam ne dafa mat. Li muy wax foofu nag, xam naa foofu la yem, mais bu subaa dañ ko àgg. Nee na képp koo xam ne beru nga daal, te maam ab yarkat mag beru la, nee na kooku noonu, kooku dana womatoo ci, nee na kooku dana ko dikkal, saytaane moo koy dikkal. Neen saytaane kooku, saytaane moo koy womat. Mais bu subaa insha Allah la ñuy àgg loolu noonu. Jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum. Nee na képp koo xam ne beru na la daal moom, li jiitu muy àgg, te ab yarkat bu mag yaru ko, nee na kooku noonu saytaane, nee na kooku muy xuus ci géeju alkane, te kooku noonu saytaane moo koy womat. Waaw, ko bu subaa insha Allah ñu àggale ko. Jërë ngeen jëf. Leen wax ngeen wéy di gën a abonné rek suñu chaîne bi ñu wax Majalis TV. Barakallahu fiikum. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm ak salaam.